Déplacement yi inutile yi, dem ci coiffeur mu wat la, lu inutile la wax dëgg Yàlla, ndax mën naa ñàkk. Mën nga njoñu ba maam si comme maam si di ba mbir yi passé, nga dem toog ndànk ci sa coiffeur mu wat la wat bu am maanaa, nga dem doxi say soxla. Parce que tamit wax dëgg Yàlla, loo am loo xam ne du soxla ak lekk jamono jii, dama ne du soxla ak lekk te du soxla ak wér gu yaram, mën nga koo muñ nga toog. Parce que maladie bi mi ngi circuler entre ñun, feebar bi mi ngi ci ñun di dox te kenn xamul kan moo ko am. Dafa bari ay porteurs sains ñoo xam ne dañ koy am, seen yaram di ko faj ba mu wér te duñ ko tëdd, duñ ko dem hôpital. Ñooñu nag boo dajee ak ñoom nga jàpp ne feebaruñu, ngay laamisanteeg ñoom, ñu lay jox xaalis wala ñu lay échangeanteeg yow, ñooñu mën nañ la wàll te yow doo mës a xam ni ñii feebaroon nañ. Parce que dafa nekk feebar boo xam ni tamit dafay dal nit, nit ki di ko doxaale te du xam ne dafa wopp. Kon nag nañu delloo si xel yi, delloo si xalaat yi, wax dëgg Yàlla, xool fu ñuy daal di teg suñuy tànk. Dañuy daal di continuer rek suñu waxtaan, jëmale koon ci waa diaspora, waaye jëmale koon ci li nga xam ne moom moo di Sénégal ak cas yees yi nga xam ne bari na lool. Dama naan ku tiitul daal, man Njaga, man moom maa ngi pat pati.
Jërëjëf Mantoulaye, jar naa pat pati, am mbégte di ànd ak yow si émission bi saa su nekk. Jar na pat pati Pa Ousmane. Di la ziar bu baax a baax, ambassadeur gën gi neew.
Ah Pa Ousmane, jarul dee pat pati de, man de maa ngi pat pati man.
Ah, man mii sànq ci suba bi ma ko déggee damaa jekk ba saag daan nii. Ana ministre de la santé fu mu nekk? Moom it nay wax, ndax moom di leen jox ay 5 cas ak 5 6 cas.
Waaw.
Waaye soxna si moom nag moom.
Soxna si, xam nga nag bu méttee ndeysaan soxna lañ koy jox.
Soxna si nag moom jigéen ñi ah
Saa bu méttee rek gars yi duñ ko attan, dafa mel ni soxna yi lañ koy jox.
soxna si buux nañ la ko de. Soxna si buux nañ la ko lànkal.
Docteur Marie Xemes ñu ngi koy nuyu bu baax.
Suñu directrice bi vraiment moom bu ñëwee ay 20 cas ak 21 cas la ñuy jox.
Ak i 11.
Ak i 11 na ministre bi ñëwaat, soxla nañ ko.
Ndeysaan.
Waaw, soxla nañ ko bu baax. Yàlla na jàmm yàgg Sénégal.
Amin amin.
Ah Saliou, yàlla na jàmm yàgg. Di nuyu bu baax a baax a baax nag ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan.
Am Sidi dañoo tiit nag de.
Dañoo tiit, jar naa tiit. Xanaa xamoo ni cas communautaire peñe maanaam tameb sankal la bu ñuy layee sunguf. Dégg nga ma?
Sànqal bu ñu lay sunguf.
Ah, dégg nga ma? Tameb sankal gu ñuy layee sunguf.
Ñëppay wàcc.
Maanaam loo jàpp ni ki ko am ñu ne ko cas communautaire nga, ñaata nga wàll, mu ni juróom-ñett. Jàppal ni juróom-ñett la xam. Waaye ña rëcc ñaata lañu.
Ah waaw.
Moo tax ña mu jëflanteel te xamu leen ñaata lañu.
Ñu mu jëflanteel te xamu leen, parce que da ngay supposer ni dem na ci boutique jënd.
Jënd.
Boutique boobu ñaata ñoo fa jënd, borom boutique bi da leen mën a xam. Yenn saa yi benn saaliw romb jënd benn cigarette am dem yoonam, da nga mën a xam kan la.
Laay wallaay. Te xanaa xamoo ni ki nga tasanteel laaj ko kër Mantulaay mun la moo nga nee doo ko boole ci ñi ngay compter. Ñi nga miin te xam leen rek ngay compter, koo xamul doo ko ci boole.
Waaw, doo ko ci boole,
Te kooko ngay dem di ko yóbbaale.
ko yóbbaale.
Yàlla nañ ko teel a xam.
Amin amin ya rabbi.
Di wax rek ni kenn ku nekk rek jàppal ni jiyaat nga ne, ci jiyaat nga nekk. Ci xeex bu nekk nga nekk. Ndax tey ji nii boo jàppee ni doo ko wàll kenn te kenn du la ko wàll, doo ko yóbbu fenn te doo ko andi fenn, kenn ku nekk bu taxawee noonu rek. Mais mantu réew mi nag dafa am ñoo xam ni ñoo ngi xeex di jëfandikoo lu ne pour bañ xeex, pour bañ feebar bi law. Waaye am na ñoo xam ne sama fuu la ñuy doxee.
Bari na ci.
Ñoo indi coow li de.
Wallaay am na ñoo xam ne sama fuu la ñuy doxee.
Laahi njaga.
Gis nga loo gëm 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 Yàlla, bàyyi sa bopp Yàlla, du tee tamit liñ leen def ko nga def ko. Lu ñu ni balaa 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 balaa, te man damaa jàpp ni waa kër docteur boo feebaree ñu tiim la ak i puso ki ciseau di la nga wóolu leen ñu xotti sa biir. Buñ la waxee ni la yemal fii war nga faa mën a yem.
Baax na.
Kon ñu nañu bàyyi xel ni kenn ku nekk am nga ci responsabilité ci wàlle, waaye ci ñu wàll la.
Ñun ñëpp, ñun ñëpp.
Ñun ñëpp nag. Di nuyu bu baax a baax suñu jigéen Mamika nekk fële ca Parcelle, waaye di nuyu tamit maire Xemes Diop, maire Fëgg Jaay, moom it démb wax dëgg Yàlla woo nañu ne daf ñuy seetaan.
Ndeysaan.
Abbas Ba, frère Amadou Bala ca Parcelle, moom it daf ñuy suivre 100%. Abbas ñoo ngi lay ziar bu baax, di ziar Sénégal, fàttewuma sama tailleur marché Gambi Colobane Nuux, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw Pa Ousmane.
Waaw, di la ziar baax Mantulaay, borom pat pati ku yebu pat pati de.
Ak rag-rag yi.
Walaay ku yebu pat pati.
Boole ci rag-rag yi bi.
Yow pat pati de. Waaye ni ngay pat pati tamit baax na de, sol sa yére bu rafet di pat pati.
Pat pati rag-rag yi.
Waaw waaw
Man
Yàlla na ñëpp di
waaw waaw.
kay fu mu toll nii nag xanaa xamoo ñoom maam Sidi ndeysaan bu ministre bi waxee rek seen xel ci man lay dem.
pat patee nii de. Waaw. Soxna
Waaw waaw, man mii bu nekk cas communautaire sama xel yëpp ci yow lay nekk.
ndeysaan, ah ndeysaan,
Ah baax na.
Wallaay wallaay.
Yàlla ñëpp wér rek, Yàlla ñëpp wér rek jàmm.
Xanaa Pa Ousmane xamoo ni réew mi kenn reetaanatul.
Amin amin.
Gaa yi dañoo siiñ rek.
Kenn fawatul. Dëgg la.
Colom gi mu sol. Reetaanul, daa siiñ rek.
Wallaay.
Il faut mu sol yére.
Li ci xol bi.
Waaw, il faut mu sol yére.
Wallaay Yàlla li sama doom di naan: "Maman, man de léegi damay gën a jokk sama julli te di ñaan Yàlla feebar bi jóge fi."
Amiin waay, Yàlla wér ak jàmm.
Ma ne ko da nga am xale yi ndaw a ndaw yi ñooy def loolu.
Yàlla ñëpp wér ak jàmm.
Ndeysaan. Na ñëpp ñaan.
Di ziar borom Thiès.
Dama naan man de dama naan Pa Ousmane, na ñëpp ñaan.
Na ñëpp ñaan, waaw.
Ñaan.
Di ziar borom Thiès bu baax a baax a baax, Fall Ndiaga Serigne Mor.